Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu tere Jakarta, salañ-salañ, namp bi. Xeex muy dox nag tax na aussi Jamra diversifier na ses actions, indépendamment du fait di xeex lépp luy ñëw di yàq jikko yi wala di tilimal maanaam islam.
Baadu gars yi ci yow la ñu jëlee slogan toog muy dox bi.
Ah, ñoom ñoo xam de, waaye ñun yàgg nañu wax loolu depuis 1980. Alors je termine sur ça. Ma ne tax na que ñu bari am lu ñu yaakaare loo xam ne amuñu ko. C'est-à-dire chaque fois qu'il y a des gens qui s'estiment victimes d'injustice, si Jamra la ñuy ñëw. Le dernier cas en date mooy les 145 migrants qui ont été escroqués par sëñ Bassirou Niang bi leen diggoon ne naa leen yóbbu Dubaï utal leen liggéey. Te furaas fii la ñu ñëw, Jamra moo ko dox ba état bi rapatrier leen à ses frais. Jamra yemul ci loolu, encadré nañ leen ba si monsieur Mounirou Ly, yàlla na Yàlla guddal fanam, directeur ONFP. Ñu former leen gratuitement. Finalité bi nag mooy ñu yóbbu leen ci structure de financement yi, ñu mën a am des activités de voilà. Loolu xeex muy dox moo koy indi.
Oui, alors tey ce matin dañoo ñëw avec yeewu avec li nga xamante ni moom moo di actualité phare bi, di littoral bi nga xamante ni njiital réew mi stoppé na lépp li nga xamante ni moo di travaux yi ñu fa doon jëbal. À rappeler que ni nag Ousmane Sonko bokkoon na ci cause yi nga xamante ni yàggoon na ko xeex, porté ko plutôt. On se rappelle ci benn vidéo bi nga xamante ni mi ngi doon promené wu ci plage bu Mermoz, mi ngi ko doon wax ni ñoom bés bu ñu jëlee réew mi dañ stoppé lépp li nga xam moo di travaux yi nga xamante ni mi ngi ci booru géej bi, tax ba nit ñi mënatuñu respirer air pur, tax également ba lu ñu mel di indi ay jafe-jafe bu baax a baax ci suñu wàllu dëkkin, ci suñu environnement également. Mu mel la mu waxoon également tey jëfee nañ ñi ak boobule kàddu, parce que Pierre Goudiaby Atepa mu ñuy xamal lu ñu mel, stoppé nañ bépp travaux immeuble yi nga xam ñu ko doon tabax ci booru géej bi, suuf si nga xamante ne également jaayoon nañ ko ñenn ki suñu ay naataangoo wala boog ñenn ci ñi nga xamante ni sax duñu ay Sénégalais, ay Turc ak yu ni mel, ñu fa doon tabax ay immeuble yi nga xamante ni souvent dañ ko daan loué ci ay coûts yu cher, voire même allant même ba ay 2 millions ak lu teg. Am ñu nga xamante ni ay bureau la woon ak yeneen ak yeneen. Lépp lu nga xamante ni état moom moo ko ci moom, dinañ woy liggéey bi, mais lépp lu nga xamante ni leen lu ñu jaayoon ñeneen lañ ko stoppé. Am nga ci
Waaw, loolu day dama dégg nga ne Ousmane Sonko yàgg naa porter combat bi. Ñun ñoo ko jëkk a teel a porter. Voilà, ñun ñu ngi ko commencé porter en 2007 après la criminalisation du délit de trafic de drogue. Dañ doon préparer beneen proposition de loi pour que ñu protéger les propriétaires fonciers coutumiers, mooy sama maamu lébu yi, sama mbokku lébu yi nekk ci Wakaam, Ngor, Yoof, tout le littoral ba Bargny et cetera, nga xam ne seen càggante mooy dañu doon na suuf ci seen i maam, waaye profité wuñu woon de la loi sur le domaine national bi Senghor lancé woon pour def modalité yi ndax ñu mën a am ay papiers yu baax. Alors léegi nag y a des
Ousmane Sonko dafa récupérer seen combat.
Waaw, daf ñu ci fekk si rek, je pense que.
Da ngeen ci jotoon waxtaan? Da ngeen ci
Non, yëgoowuñu ci. Moo tax ñun ba ñu yëgee ne porté na ko, waa Jamra yëpp a kontaan. Dañu ne pour ñun day lu kenn mën ñaara ko dax. Alors la ñu doon xeex nag di ko kaas ci jamono Abdoulaye Wade ak Macky Sall mooy nañu protéger les propriétaires coutumiers, parce que dañu yor ay kayit yu faible, ay permis d'occuper ak yooyu, alors que promoteur immobilier véreux te am doole te gudd loxo dugg nañu cadastre, impôt et domaine, dugg génn génn benn titre foncier. Xam nga scandale bi fi amoon il y a quelques années, defe naa 2 ans, 3 ans, fii ci Yoff la xaw ma Wakam. Promoteur immobilier ñëw woon leen kayit ne fii maa fi moom, te seen suufu maam la. Xeex bu metti, gaañante, grenade lacrymogène, gendarmerie. Ñu ne yii nag daf fi war a jeex. Pour mu jeex, na état bi accompagner gratuitement les propriétaires d'héritage foncier coutumier pour ñu am këyit yu baax. Kon nag mesure bii régime bu bees yi jël, ñun Jamra dañ ci ànd à 100 %, parce que y a beaucoup de victimes yu ñu jaay doole la ñu moom ci littoral bi, surtout sama mbokk mool yi, ñu nangu ko téye ko. Kon nag ñoom bu ñu jëlee mesure, maa ngi dégg un responsable DSCOS di ko wax ne corniche ouest bi ak corniche est, lu ko dalee Cap Manuel wàcc jaar ginnaaw plage des enfants, wër port bi, dem ba Môle 8, ak dans le sens inverse romb Soumbédioune, yéeg ba boru Magic Land, contourné ba monument de la Renaissance, ba lépp ndar képp, nee nañ ñoom mbooleem lu fa amoon ci ay travaux nañ ko suspendre. Jamra ànd na ci à 100 % te Jamra ngi soutenir cette initiative. Kon c'est une manière d'auditer le littoral. Bu ñu paree nag ñu xam ku moom kii, qu'est-ce qui appartient à qui.
Après nag ñu xool ku nekk ci yoon, yoon bàyyi la nga continuer nekk ci yoon. Koo xam ne da nga fa ñëwoon doon jaay doole ay néew ji doole, yoon mën laa yemale.
Yéegoon nga ni xale yi temps yi dañ lay surnommer l'expert balistique. Ginnaaw propos yi nga tenir woon ci manifestation yi fi mujj yi, ni bal yi nga xamante ñoo faat ñenn ñi du bal yu jógee ci suñuy force de défense de sécurité.
Waaw, loolu mooy borom toog muy dox yi ñooy wax wax yu yooyu, ils se donnent aucun.
Xale yi ci borom toog muy dox yi lañ la boole de.
Waaw, mais expliqué naa la que c'est l'inverse. Depuis 1983 ñu ngi xeex muy dox, te effectivement mu ngi dox.
Mën a tooñ nag.
On a un livre qui va faire le recensement de tous les xeex muy dox. Alors ñoom bëgg lu yomb ak paresse intellectuelle moo tax ñu wax loolu, parce que maa ngi ko teniroon ces propos le 12 février 2024, à l'entame de notre point de presse, pour dénoncer et exiger l'expulsion de cette lesbienne vice-présidente de l'intergroupe LGBT du Parlement européen, mu di Malin Anna Borg. Foofu nag laa ubbee, ginnaaw bi ñu masaloo njaboot yi nga xam ne dañu lorule, fa laa ubbee ne am na un militaire expert balistique. Jamra ngeeg vidéo bi mu wax fi lii. Damay gàttal rek parce que temps bi jeex na. Ñu ngi ñaan état bi, loolu mu wax nañ ko jël au sérieux, gëstu ko, point. Mu am ay dof yu jóg nag ne Jamra de expert balistique nañ léegi. Foo leen ko mësee dégg ñu wax ko? Dañu ne am nañ vidéo benn expert balistique militaire mu wax fa lu garaaw, na état bi jël vidéo bi, convoqué waa ji, ñu entendre ko ba xam li mu wax, ñu saytu ko ba xam lan la. Loolu laa wax. Fan ngay mës a gis benn waa Jamra bu taxaw yëkkati le plus petit doigt ne un expert balistique parmi nous? Waxi dof day dégrader nit, bàyyi leen wax yooyu.
Mais ni nga ko waxee woon kat, entendement boobu la ci ñenn ñi di
Ah déedéet, da ngay am entendement bu normal rek. Parce que dama ne Non, dama ne y a un expert balistique militaire qui a dit ceci, ceci et cela.
avec certitude.
J'ai la vidéo, te vidéo bi jox naa ko ay autorités de la sécurité qui m'entendent, nañu ko gëstu ba xam le bien fondé de ces déclarations, point.
Fi ñu toll ci gëstu yi?
Waaw, ñoom nañu daal di jël loolu askanale ko Jamra pour bëgg lu yomb rek. Bàyyi leen loolu, ça c'est écœurant ça.
Xale yi dañ la may dara, waaye yow dara di ngeen xam ni fi ngeen di fekk.
Temps yi sama page maa ngi li ma bloqué depuis bërka démb suñu conférence ba léegi war na ma 320 insulteurs arrogants.
Mais bu leen bloqué nag.
Déedéet, non, mais am na ay boy Pastef qui m'ont mis un peu de baume au cœur, ndax dañu ñëw dugg suñu page, engagé un débat vraiment citoyen, démocratique. Du ma bëgg sax débat bi jeex. Et c'est des jeunes patriotes, mais yu am teggin, am yar. Il arrive très souvent sax nga gis kenn ci gos yooyu convaincre ma ba ma reculer, ne ko: "Ah, nangu naa li nga wax, nga dëgg." Loolu moo baax. Mais bul defee ne yow balaa ngaa dugg ci débat rek foog nga saaga, foog nga traité nit ki de naafeq. Ils n'ont que ces mots là, naafeq, lapoto boobu ñu ngi ko jëlee ci seen oustaz bu dof bile Akhenaton la xaw ma, ak la mafia politico médiatique. Ñett yooyu daal la ñu am comme argument. Alors mais je continue de souhaiter la bienvenue aux jeunes patriotes yi nga xam ne vraiment dans tous nos supports ñu nga fay dugg guddi ak bëccëg. Fi mu nekk nii maa ngi toog nii, mais wóor na ma ne bu ma demee sa page fekk fa ay commentaires, dinaa leen tontu. Soit ngeen convaincre ma wala ma convaincre leen. Nañu continuer loolu, di teg lépp ci teggin, comme seen président. Gis ngeen ni mu amee teggin, yaru, muy Bassirou Diomaye Faye. Moo tax dama ne il est venu au bon moment. Dafa ñëw au moment où il y a une perte de valeur, une déliquescence des valeurs yi fi mag ñi baax ñi bàyyi, te jeunes yi waroon ci accroché. Diomaye nag ci premier pas am mu ngi mel ni luy dekkal loolu. Dem na sukk foon loxo sëñ Muntaxa, mu rëy ci moom ba mu yëkkati de haut symbole islamique jox ko. Mu jógee di fa def la même chose fële ca, dégg nga, Tivaouane. Ñu ne déetawaay Aminata Mbengue Ndiaye ba bi qui est un peu souffrante te dafa am problème mu tànk, ba mu jógee ñëw di ko sargal après la prestation serment, mu daal di jóg dem dogale ji ko, fekk ko fa. Loolooy yar, mooy teggin, le respect des personnes âgées. Alors na ngeen roy ci Bassirou Diomaye Faye ci yar ak teggin, te ngeen bàyyi di saaga ci réseaux sociaux yi.
D'accord, je pense que ni sa conseil boobu xale yi déglu na. Xale yi nag du benn, xale yi dañoo mën a tooñ nag.
Ah.
Xale yi da ngay def comme man ni may def ak ñoom rek, bàyyi leen ñu wax lu leen saf. Soo paree nga baal leen, du dëgg, àdduna amul solo. Ñoom nag lu leen neex la ñuy wax, commentaire yaa ngi nii. Lu leen neex la ñuy commenter, mais ñu nag yéen ñoo far quand même, ñu ngi leen di remercier. Koura, non, Koura, t'en fais pas, léegi sama xarit nga. Yow ñoo far. Donc di remercier également voisinage Guelwaar, Fatou Fall, Papili, Aminata Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di remercier ci kóolute ak safoo bi ngeen safoo programme yu Sénégal 7 TV. Lu ñu def rek neex na leen, lépp lu ñu leen dëgtal également saa su ne ci programme yéen a ngi koy suivre, te looloo yéen suñu force, am ñu seen fay. Ba tax na lu ngeen ñuy wax rek da ngeen ñu koy baal. Man nag dama Xaw a bëri histoire tuuti, mais quand même, voilà, ñoo faax. Donc di remercier bu baax a baax kilifa gi ci jaar bi nga jaar ci plateau bu 13 minutes de vérité, tout en espérant que ni diñ fi waxtaanee neex na leen, te également kilifa gi jot na leen leeral ci position yi nga xamante ne am na ko temps yi bu mu juróon fi ab coow. Donc di la remercier bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, te it di ñaan ñu dajawaat incha Allah ci yeneen plateau.
Waaw, mais lii waa ji titré moom, d'accord ma ci de, ay lynché après ses propos.
Djily Mbaye la de.
Djily, on m'a pas
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa nga wook, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.